Tegal na 31 simili, ñu ngi ci pàcc bu mujj ci RFM Weekend. Ñu daal di xajal Abdou Diouf Junior ci seen rubrique Ecorex.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi, daal leen jàmm ci Ecorex. Askan wi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diwaan bu Fatick, soo moytuwul projet pétrolier Sangomar bi dina am jeexital yoo xam ne dina ko def ci ñoom. ITIE ak liggéey bi nga xam ne tàmbali na ko mu jëm ci wàllu xamleeg askan wi li ne ci biir rapport 2018 boobule ci biir région bu Fatick, la ñu fa nemmeeku moo di ne askan wi seen xel dese naa dal. Ecorex léegi léegi lay doon.
Gan gi ci Ecorex.
ITIE ci programme bi nga xam ne mu ngi koy doxal, tuddee ko semaine de l'ITIE, mu ngi woon ci région de Fatick. Amadou Sabar Ba fa la dalal tey ji ci suba Papa Alioune Badara Paye, secrétaire permanent adjoint bu comité national ITIE bu Sénégal. Amadou Sabar Ba, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa gan.
Maa ngi lay fay, Abdou Diouf Junior, di nuyu tamit auditeurs yi nga xam ne ñooy safoo di déglu Ecorex fii ci rajo Futurs Médias. Ni nga ko waxee noonu la, ñi ngi ak Papa Alioune Badara Paye, moom mooy secrétaire permanent adjoint bu kër gi di ITIE. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di la fay.
Fi mu toll nii yéen a ngi jeexal semaine ITIE bi fii ci région de Fatick, muy loo xam ne daje ngeen ci ak askan wi, amal ci ay waxtaan ca Toubacouta, ca Sokone. Boo doon tiré ci bilan ci bile mission, lan lay doon?
Am nañ mbégte ci benn wàll bi, mooy gis nañ ne population yi ñëw nañ te déglu nañ ñu, waxtaan ak ñoom ci lépp lu jëm ci wàllu exploitation meññeef yi, moo xam ci wàllu li fi waaj a génn ci wàllu pétrole bi, waaye tamit ci li xew ci wàllu dëkk réew mi yëpp, lu jëm ci wàllu wurus beeg li jëm ci wàllu phosphate beeg zircon bi. Partagé nañ rapport ITIE bi, mu doon lu am solo. Beneen wàll bi mooy tamit gis nañ ne am nañ lenn ci njàqare loo xam ne ñoom diis nañu ay tiis yoo xam ne ñoom ragal nañ ne mën naa dal seen kaw, lu jëm ci wàllu alam bi ak li nga xam ne mooy sàmm ñoom seen i moomeel ci fi nga xam ne moom la ñuy faral di yëngu, mu jëm ci wàllu napp gi wala jëm ci wàllu mbay mi wala jëm ci wàllu tourisme. Waaye beneen wàll bi tamit xam nañ ne am nañ sas ju rëy, ndax war nañoo yeggee ñi nga xam ne ñoo ŋànk fànn yooyu ngir que ñu gën a dolli góorgóorlu ak dolli li nga xam ne mooy waxtaan, surtout communication bu doy ak jëmale ko ci population ngir dalal seen xel.
Ñàkkul ne ci mission bii nii am na kàddu yoo xam ne marqué na la, yan la?
Waaw, bu ñu xoolee ñenn ñi wax nañu de ñun de ci napp gi lañ teddee, ci lañ juddoo, ci lañ yaroo, ci lañ màggee, ci lañ takk ay soxna, te léegi bu gisee ne exploitation gee ngi ñëw te li xew ci yeneen réew nar fee xew, ñun de am nañ tiitaange ci wàllu jooju. Te gis nañ ne ñëpp ñu ngi naan ñi pétrole, pétrole, te ñun gisaguñu dara, ñenn ñi ñun mosaguñu, ñenn ñi ne ñun laalaguñu. Kon boog loolu day wane ne ba léegi rek dafa am yaakaar joo xam ne dafa juddoo ci mbir mi te yeggaguñu fa. Donc loolu tamit dafa bokk ci pouvoir public, mu jëm ci wàllu nguur geeg ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay ndawam, ñi daal di gën a dëgëraat seen diggante ak li nga xam ne mooy communauté yi, di leen déglu, di taataan seen i xalaat ngir mën a gën a ñoŋal texte yi nga xam ne jël nañ ko, texte yu baax ci wàllu code minier bi, ci wàllu code pétrolier bi, jëm ci wàllu loi ci contenu local. Waaye li des mooy nan lañ koy jëmmalee, gën koo jox cafka ci biir territoire yi. Ñi xam li ñuy wax territorialisation des politiques publiques, naam li nga xam ne mooy loi bi bu fa nekkee mu doon sart, waaye li nga xam ne moom ñoom loolu la ñuy dund, moom la ñuy exprimer, ñun tam ñu nar koo yeggee incha allah ñi nga xam ne ñoo ñu yebal wala ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandoo.
Ci li nga xam ne mooy waxtaan yi ngeen amal yëpp, askan wi am na loo xam ne doon ñëw lu bëri. Woodside dafa def benn rapport boo xam ne jëmale ko ci nekkin wi ak alam bi, muy njàqare ci ñi nga xam ne ñooy askan wi tamit.
Waaw, bu ñu xoolee, man yaakaar naa ne ñenn ñi am na ñoo xam ne ñoom dañoo jàppoon ne ab rapport sax faf amul, ab gëstu amul ci wàllu alam gi balaa ñoo tàmbali, ndax loolu dafa bokk ci sartu réew mi. Balaa ñëw ci code de l'environnement, lépp bépp projet boo xam ne am na doole, balaa nga koo tàmbali da ngaa war a def saytu ak seetlu, def gëstu joo xam ne ju yaatu la, ju jëm ci anamu alam bi ak nekkinu communauté yi, maanaam ñi dëkk ñi nekk ci gox-goxaat yi, xam li nga xam ne mooy projet bi lan la mën a am comme jeexintal bu rafet comme ju ñaaw ci seen kaw. Loolu sax ñun yëgal nañ ñu bari na leen ne ah loolu de jot nañ koo def. Ñi ko fekkee nag nee nañ ñu ah am na loo xam ne dëgg la def nañ ko, waaye ñun luñ ci xaw a lu ci xaw a ñuul mooy ñenn ñi nee nañu du am benn impact, du am benn jeexintal ju ñaaw ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu par exemple napp gi. Te ñun foofu la ñuy teddee, foofu la ñu, comme ni mu ko waxee sànq, foofu la ñu juddoo, fa lañ yaroo, loolu lañ xam. Kon boog dañoo bëgg ku ñu leeralal. Moo tax tey sax ñu andi ministère de l'environnement mu daal di def exposé, def waxtaan ci wàllu étude d'impact yooyee, muy gëstu yooyee, pour que rassurer population bi. Dama jàpp ni problème de communication xëy na moo am.
Ci wàll yu bari mun na nekk ci diggante entreprise et communauté yi, te dañoo soxla ñu toogaat waxtaan, gën a yaatal mbir mi. Bu jaree sax ñu def ay résumé yoo xam ne day doon ci wàllu kàllaama yi ñu dégg fii, moo xam séeréer la, moo xam soose la, moo xam wolof, ngir mu gën a ñu gën a faram-pàcce li nga xam ne moom mooy xibaar yi tukkee ci loolu wala résultats yi tukkee ci gëstu yooyee. Day doon loo xam ne day gën a ñoŋal mbir mi te day gën a dalal li nga xam ne mooy population bi.
Papa Alioune Badara Paye, secrétaire permanent adjoint bu comité national ITIE, lu jëm ci wàllu contenu local beeg responsabilité sociétale d'entreprise, di ngeen ko waxtaanee léegi léegi, waaye jàppaleen ni am na gëstu bi ñu ci Mamadou Diagne defal.
Ecorex reportage.
Mamadou Diagne.
Contenu local ak responsabilité sociétale des entreprises nekk ñaari baat yoo xam ni dañu wuute. Bu fekkee contenu local moom lu war entreprise bi la, lii di responsabilité sociétale des entreprises donte dañ ko sas entreprise, waaye entreprise bi moo koy def ci càkkuteefam. Contenu local di dëxëñ ci biiram lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu contrat ak wàllum xëy, ba ci sax ci tàggat askan wi nga xam ni foofu la entreprise bi daal di nekkee, ba ci sax saytu askan woowu naka la ñuy dundee. Ba tey ci wàllu contenu local bi, entreprise dafa war a wàccoog engagement yi nga xam ni da ko jël, moo xam lu jëm ci wàllu infrastructure. Responsabilité sociétale d'entreprise dafa war a leeral lépp loo xam ni wàllu investissement sociaux la, te loolee mi ngi koy jaarale ci fësal lii nga xam ni mooy dépense yi muy def ci dundinu askan wi ba sax ci wàllu alam bi. Entreprise bi war a jaar ci responsabilité sociétale bi ngir gën a xamaleek askan wi projet yi nga xam ni mi ngi koy financé ci gox ba ak objectif yi nga xam ni moom la daal di visé, ba ci sax impact bi nga xam ne entreprise bi daka am ci dundinu askan wi ak xaalis bi ñuy dugal ci askan woowule. Bu fekkee ni entreprise bi wàccoo na ak responsabilité sociétale boobu, li ñu mel dana am ab jeexital ci askan wi nga xam ni ñooy dund fi entreprise boobu nekk, ba askan woowu sax daañu gis seen bopp ci biir entreprise boobu.
Jërëjëf Mamadou Diagne. Ba léegi ci waxtaan wi ci Ecorex, Papa Alioune Badara Paye di tontu ci laaj yu Amadou Sabar Ba.
Monsieur Paye, ñu jeexalee ci li nga xam ne mooy contenu local, da ngeen fës na lool ci seen liggéey, waaw, looloo lana?
Waaw, bu ñu xoolee contenu local, ñenn ñi nee nañ moom mooy gën a jege, gën a yey, ndax li nga xam ne ñooy ñi nekk ci gox goxaat yi, ñoom bëgg nañoo gis seen i bopp ci exploitation yi, milliards yi ñuy tudd, bëgg nañ cee gis seen bopp. Ñenn ñi loolu mooy wàllu askan wi, ndax ñun ñëpp a bokk li nga xam ne moom mooy meññeef yi. Lim ci mën a doon rek, ñun gis nañ ne ci suñuy xayma ci rapport ITIE 2018 ne am na ay charte yoo xam ne mu ngi am na ci réew mi, moo xam article 85 bu code minier, moo xam article 109 bu code minier, moo jëm sax ci loi code pétrolier bi ak loi bi nga xam ne moo jëm ci wàllu contenu local dans le secteur pétrolier. Waaye li koy jëmmal, ñun su gëstu buñ def, gis nañ ne am na 400 milliards ak 45 yoo xam ne jébbal nañ ci entreprise de droit sénégalais. Li ci ëpp tamit xam nañ ne dem na bitim réew. Kon bokk ñun war nañoo gën a góorgóorlu ànd ak li nga xam ne mooy ndawu état yi nga xam ne ñoo yore ŋànk mbir moomee, pour que ñu gën a ñoŋal seen taxawaay, gën a gaawantu li nga xam ne moom mooy texte yi pour mën a permettre population yi ñu gis seen bopp ci mbir moomee. Ndax gis xam nañ ne fourniture de biens et services mu jëm ci wàllu contenu local, loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a mën a gaaw a suqali li nga xam ne mooy koomu réew mi, rawatina li nga xam ne moom lañ gis ci rapport bi. État moom am na 100 milliards ak 10, ñële am 400 milliards ak lu topp. Kon boog comparaison daal gam-gam lem amu fa. Kon loolu lu am solo la, lu ñu war a mën a suqali la, jàppale ndaw yi seen wàllu njàng, waaye tamit jàppale li nga xam ne mooy askan wi, moo jëm ci wàllu ñëpp ñu yëngu ci wàllu napp geeg mbay mi, tourisme beeg yooyu, yan opportunité lañ am pour que ñoom ñi mën a gis seen bopp ci mbir mi.
Monsieur Paye, maa ngi lay sant di la gërëm.
Man maa lay gërëm, di souhaiter ki nga xam ne mooy Abdou Diouf joyeux anniversaire.
Mu nekk sama jaam Abdou Diouf Junior. Kon dégg nga ko, suñu gan gi nekkoon monsieur Alioune Badara Paye, nekk secrétaire permanent adjoint bu ITIE. Xanaa ma delloo la kàddu gi rek.
Jërëjëf, en tout cas jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax a baax, Papa Alioune Badara Paye. Amadou Sabar Ba, yow moom xam naa fi ma lay xaar. Jërëjëf en tout cas ci émission bi nga xam ne yow yaa ko réalisé foofee ci région bu Fatick. Foofee nga tàllal sa micro askan wi nga xam ne nag projet bu Sangomar dina am jeexital ci seen dund. Yëkkati nañu ay kaddu, nga taataan leen, ñu déglu ko.
Lii maa ngi koy dugg a gis pour la première fois. Donc su doon nag lii mënoon na nag di am donc un peu plus fréquemment te mu gën a yaatu même ci communes yi par exemple, loolu day gën a baax ci parce que ñi nga xam ne ñooy bénéficiaires yi, ñi nga xam ne ñooy moom lañ koy defal, ñi nga xam ne ñooy gagné ci li nga xam ne moom la looy di jur, war nañ di xam.
Gestion bi mën nañ ko gën a ñoŋal ci li ñuy dégg ak li ñuy gis, comme askan bee ko moom, war nañ ci gën a gis seen bopp.
Soo xoolee gestion bi ñu ko fiy liggéeyee par rapport ak ni ñuy informer ak population bi ni ñu koy déggee, am na différence, ndax population bi yi ci ëpp informé wuñ leen.
Président de la République Macky Sall bi nga xam ne moo am gis-gis boobu boo mettre en place une commission présidée par Awa Marie Coll Seck, mu ñëw di def le tour Pour rencontrer tous les acteurs, alors informer leen, jox leen le rapport de 2018 pour ñu mën koo càmbar moo ndax xool li nekk ci biir, ñu échanger, partager.
Di santaat bu baax a baax Amadou Sabar Ba mi nga xam ne moom moo réalisé émission Ecorex bi tey jii ci suba.
Ecorex rendez-vous.
Petrosen ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def jëm ci wàllu xamaleek société yu mag yi ci àdduna bi, bloc offshore yu Sénégal ñu toll ci 12, mi ngi amal lu ñu dippee ab roadshow fële ca Houston ca États-Unis. Mu jëm nag ci ndaje boo xam ne dañ ciy wone lii nga xam ne nekk na ci waax yu Sénégal, ñu njortu ne pétrole ak gaz war na caa mën a am. Société yu mag yi war faa dem. Bi ñu jógee Londres nag la ñuy dem foofee ci Houston, ñu koy waajal 25 ci weeru février bi ñu nekk. Oxfam ak ñi mu àndal ci wàllu société civile, ñoom dañuy amal ay xew-xew yoo xam ne jëm na ci wàllu yee askan yi Sokone ak li ko wër, rawatina ci biir région bu Fatick. Li nga xam ne nag bëgg nañ ci waxtaan moo di jafe-jafe yi nga xam ne dafay faral di tukkee ci wërum pétrole ak sax génne ko ci biir géej gi te mu ñeel projet bu Sangomar. Naka noonu itam am na jumtuwaay yoo xam ne ñoom waa Oxfam tëgg nañ ko ngir fexe ba lépp loo xam ne jëm na ci wàllu industrie extractive ci Sénégal ñu mën koo xam. Activité yi ñu ngi door tey ji ci samedi bi 22 ci weeru février te dafay wéy ba 24. Mën ngeen dégluwaat émission bi ci rfm.sn. Ecorex jeex na, jërë ngeen jëf ci déglu bi, ba samedi ba la ñu jëm ñu ni leen yeneen gis-gis ci suñuy ressources extractives.